Moo tax baatu rafiu darajaat, ku ko firi tudde ko ku darajaam yëkkatiku la, déggoo ko. Waaw, parce que rafiu darajaat dafa di dellu ci baat bi góor gi doon wax ci wàllu yonent bi, ni dafa incorruptible physiquement et moralement. Waaw, yonent bi mënuloo fexe ba corrompre ko, ni physiquement ni moralement, parce que rafiu darajaat tiim na yi ñuy naxe nit ñi yépp, tiim na leen, parce que alkamalatul ilahiya jox nañ ko yépp, jox nañ ko kamalul ubudiya, jox nañ ko kamalul axlaqiya, jox nañ ko kamalul sharciya, jox nañ ko kamalul umamiya. Waaw, jox giñ ko jox kamalul ubudiya moo di huwa saajidu qabla alwara. Waaw, salli ala saajidin qabla alwara, ca Maodo ca Taysiir ba. Waaw, koo xam ni ba nit ñi ñëwagul ci nekk mbindeef ci kaw suuf te nga commencé di sujootal Yàlla, kooku kenn dootu la dab, kooku jeex na. Waaw, bu fekkee ni kamal al axlaqiyaat la, wa innaka la ala xuluqin azim,